Moo leen boole. Tafa bu daanoon Ada Fass du xool Liss Ndiago, mais dafa bëreeg Ada Fass daanu, Liss Ndiago bëreeg Thiatou Rebeuss daan, kee dafa daan, kii daanu, mais c'est tout à fait normal ñu croiser.
Mais Liss Ndiago normalement ñu war a bëreel, yow xam nga leen bu baax. Ñu war a bëreel, xam nga leen.
Liss Ndiago, Tapha Mbeur taxaw na.
Booy dañoo war a jaar si yoon bi, lamb ji neex. Dañuy tëb. Promoteur yi ñoo war a bàyyi lu ñuy def noonu, booy lu
ñuy def. Xam nga nu ñuy def. Yow Laurent Ndiago nee nga da nga kaa dugal ko, n'est-ce pas? Instant bi may ma tuuti, maa ngi toog instant bi yaa ngi jàkkaarloog Sénégalais yi, te nga koo jégalu, te nga koo jégalu, ne ko Laurent maa ngi jégalu, baal ma, maa ngi jégalu.
Jégalu. Boobaa ñun combat bu taxawee boobu lay gën a neex sax.
Kon boo jégaloo da lay yeb.
Kan?
Boo jégaloo da lay yeb.
Lu may jégalu?
Yaa ko dugal ko, doo ko jégalu.
Lu may jégalu?
Damay ragal bu seen com Damay ragal bu seen combat taxawee instant bi mu jàppal la en.
Ata moom sax dama koy dugal. Na ma nga daw lool.
jàppal la dara, xam
Man déggoo man la wagalaa. Man bépp bu ma boo képp ku lekk sama avance doo nelawati.
Booy xam nga yaa ngi fi di bandi bandilu naan wagala bandi la. May ma tuuti, instant bi yaa ngi Parcelle, yaa ngi unité 13, yaa ngi may dégg, arène nationale ba Pikine la nekk, stade Iba Mar Médina la nekk. Yàgg Laurent Ndiago foo leen mbëkkantee ci biir géew kenn du la jàppale, lu leer laa lay wax.
Laurent Ndiago xam naa ko bu baax.
Yaa ko xamoon doo ko laaj, boo ko xamoon doo ko tudd sax.
Laurent Ndiago magam Liss Ndiago si boppam ba kay amee Lac Rose di daan Liss Ndiago mbëkkante nañ ay yoon.
Defet boobu la am benn
ko yow tapet nga. Bëreel ñu nga war a bëreel.
Liss Ndiago benn defet Waaw, léegi benn defet boobu nga yàq deram naan bu ko amee Lac Rose di daan, ñaata la fi daan?
biir bi waaye benn defet nag. Tapet la, dañ koy utal yoon. Dañ koy utal yoon, dañ koy ay caatu Rëbës yooyu noonu, màgget yooyu noonu. Màgget yooyu noonu.
Yow caatu Rëbës nga naan màgget. Booy yow Modou Lo, yow booy attention de.
Waay bàyyi ma waay. Caatu Rëbës yooyu noonu ñooñ mooy lool.
Caatu Rëbës nga naan màgget.
Waaw bàyyi ma waay, caatu Rëbës, caatu Rëbës yow caatu Rëbës nii génération bii ni ko ne caatu Rëbës danaa la bàyyi, doo ma xoolal beneen kii. Mooy lool.
Caatu Rëbës ñaata def dafay tegal ay defet. Liss Ndiago moo ko daan. Liss Ndiago moo ko
Lu tax mu tànn ko? Booy bu bëgg a jàll foofu ngay jaare.
Waaw léegi yow ñem nga fa jaar yow est-ce que yow Modou Lo, may ma tuuti Modou Lo, est-ce que ñeme nga dugg Rëbës yow est-ce que ñeme nga?
Man bu ma ko jëlee, bu ma ko daanee dañ naan xamoon nañ ko.
Yow da ngaa mën a daan caatu Rëbës yow.
Bu ñëwee signature bi dañuy takk ngemb contact ba pare soog a dem ci combat bi waaw.
Da ngaa mës a gis signature nit ñëw signature takk ngemb?
Non, ñun ñoo koy njëkk a def si signature, ñun ñoo koy njëkk a def signature.
Kon instant bi Caatu Rëbës adversaire la.
Caatu Rëbës adversaire la.
Laurent Ndiago adversaire la.
Ñoom ñaar ñëpp.
Laurent Ndiago adversaire la.
Boy Pakala.
Bàyyil Pokola. Bàyyil Pokola, day tur gars yi ñuy daanu, bàyyil Pokola.
1 giga.
1 giga man 1 giga ndaamali. 1 giga bu yëmbal.
Bëree sax dañuy tolloo, mooy loolu. Combat bu neex lay doon.
Non, 1 giga moom ñëpp a ko sut moom, 1 giga moom làmb ji ñëpp a ko sut.
Mooy loolu, mu ñëpp a ko sut.
Moom bañ na ba looloo tax mu tuddee boppam 1 giga.
Waaw kay, xam nga loolu tax mu tuddee boppam 1 giga.
Dafa gàtt.
Mais man ak moom lu ñu sutantee bëriwul.
Mais bëri bi foo ko natt wet.
Boobaa na day neex quoi. Ma booba gàtt.
Yow njooloo mais gàttoo.
Njoolu ma mais gàttu ma, mais man ak moom bu ñu taxawee nice ko.
1 giga dafa gàtt.
Combat bu neex la, 1 giga taxaw naa mu taxaw nice, mooy loolu.
Est-ce que xam nga ni bëre bi foo ko natt wees na fa 1 giga. Dafa mën a bëre.
Waaw dem naa ba stade gis ko.
Dafa gaa gis nga li mu bëri keroog ak Baye Gora.
Déggoo lu mu la wax, dem naa bu baax. Baye Gora, Baye Gora, Baye Gora daloon neexal làmb ji rek, mais mooy loolu. Waaw mën nga la daal.
May leen booy bàyyi leen tooñ, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen tooñ, bàyyi booy may ma jàmm, yow maa ngi ñëw ci yow, bàyyi leen tooñ. Baye Gora di mbër. Baye Gora premier combat am fële Bargny fa la bëree daan jël bu rëy, jóge ci ñu jox ko 1 giga nga naan ma Baye Gora.
Man boo ma bëgg
Mbër la de, wóor na Yàlla mbër la, billahi wallahi dafa ñeme entraînement.
Man ñu may daan si mbabat ñoo ëpp ñooñ noonu, ñooñ ñooy tudd noonu ñëpp.
Daan mbapat, ñi nga daan mbapat, ñoo daan mbapat ñëpp.
1 giga man ak moom combat bu neex la.
Non non non, li ma leer ba leer mooy Modou Lo 13 1 giga promoteur bu ko taxawal am nga combat.
Bu neex. Combat bu neex ngay am.
Parce que yow li ma gis nii, li ma leer ba leer mooy sa premier combat da ngay mobiliser, man loolu leer na ma. Ah mafia bi des na. Gis nga daf may leer ne promoteur bu la tëgal combat du ko rëccu.
Du ko reccu. Te su
Nga war a mobiliser jóge Parcelle, 1 giga war a mobiliser jóge Yëmbal, ngeen war a mbëkkante à l'arène nationale.
Waaw, ñu defaral ko mu ñibbiwaat, mooy loolu.
Kenn daanagu ko de.
Waay man loolu laa bëgg, ku kenn daanul laa bëgg a laalal ngembam quoi. Waaw kay, waaw loolu laay wër.
Booy maa lay ziar.
Delloo ziar seen naa.
Ci loo ne?
Tawfeex.
Booy yow dama laa xàmmee.
Bu baax sax.
Yow da may niroog benn booy bu soxor, booy bu mën a bëree sax.
Non, yow da nga ma seetaan.
Fils de Bourou Tat.
Yow seetaan nga ma, xam nga ma. Voilà.
Mais sinon sa papa maa ngi day moom keroog di ko laaj, mu ne ma boobu dafa xaw a dëxëñu tuuti def di waajalaat.
Waaw, xam nga rek, xam nga fu ñu jógee, gaynde mer lay fanaanoo. Te damaa jógee si loo xam yow xam nga nu mu demee.
Xam naa noo fekkee naa lépp.
Voilà, noonu la fa demee. Moo tax di ànd ak sama waa ji bàcc mi champion. Gis nga kele yooyu ngay wax ñoom 1 giga yooyu lañu yore, moom da koy doxantoo.
Ah, loolu lay foowee.
Moom loolu lay foowee de. Comme gars yi ni def nii di kii, moom day jàpp gars yi di mboot, te moom loolu foo la.
Kon yow wóolu nga ko?
Mooy yéen Liss Ndiago sax bu ñëwee mu daan ko.
Wàññil nag, wàññil booy bi, premier combat bëreegu ko maanaam ay Liss Ndiago may xoolal utal ko ay booy yu xaw a kii tuuti, xaw a yam tuuti.
Kii dafa contact lu mu war a contact, xeex la mu war a xeex.
Wóolu nga bëri.
Hee, borom 10 000 clé yaa ngi nii, 1000 coups.
Am na supporter.
Allahu akbar. Mais yow xam na la, xam nga kii mooy koñ bi, aleya koñ bi rek xajuñu fii. Dafa am.
Am na supporter.
Kii. Bàyyi ba
Promoteur yi ñoo tax may wax.
Non, promoteur yi ñoo xam nañ booy parcelles yi. Booy parcelles yi fu ñu jaar ñu xam ne fii booy parcelles yee fi jaar.
Mais booy parcelle dafa am benn loo xam ne moom la ñuy jooy ñoom ñëpp. Booy yëpp ah nen ma grand bi man leen naam, ñu ne ma amuñu jàppale.
Waaw, jàppale moom manqué nañ ko, wax dëgg Yàlla. Ndax ñun ay jeunes lañ.
Parcelles yi dañuy jooy loolu.
Waaw, parce que gars yi ñu war a jàppale fii jàppale wuñu.
Booy boo ci toogal mu ne la grand bi, bu ñu amee combat ñun ñooy kocc koccal suñu xaalis nii mën a jënd suñuy billet, mais amuñu ku ñu jëndal bloc, amuñu ku ñu fayal car, amuñu ku ñu fayal regroupement.
Eh, booy ndaw yi ñoo ñuy jàppale. Voilà, ñii seeni 1000 francs moom la ñuy jëndee car, wala yow mbër mi nga dem jënd say bolok. Mbër passé lu mu dugal esat moo ko jënd ci xaalisam.
Lu mu dugal stade moo ko liggéeyal boppam.
Moo ko liggéeyal boppam.
Te pourtant nag normalement war nañ leen mën di soutenir bu ñu amee combat, am benn autorité bu nangoo jël jënd ñaari bloc ticket, tu vois, am keneen ku taxaw angu kaar yi, am keneen ku taxaw reste regroupement bi. Loolu dafay maanaam dafay faciliter mbër mi pour mu am stabilité.
Loolu ñu ko fiy def bëriwul. Am na ñu ko fiy def parcelle, mais ñu ko fiy defal booy bëriwul.
War nañ jàppale mbër yi.
Te war nañuy jàppale.
Parce que yéen ñëpp drapeau parcelle moom ngeen di représenté. Drapeau parcelle moom ngeen di yóbbu.
Waaw, ñun ñëpp xam ne ñun parcelle la ñu am.
Yow tey su may reporté sa combat dama naan Africa Pip bu parcelle.
Waaw.
Yaa may dégg.
Yow xam nga nag ma yàgg seetaan.
Non, dama la topp.
Sama première làmb nga ñëw. Waa, xam nga loolu bu baax. Yow gis nga lu may indi esat, te kii mooy lépp. Bu nekkee mbooloo ngay wër, promoteur yi moom la ñuy wër, mi ngi nii Modou Lo Junior. C'est que dafa yemul parcelle rek, moom mafia am.
Mafia am dafa dépassé parcelle.
Voilà. Xam nga kii dem na beneen dimension.
Yow xam nga yow dañu war a toog yow.
Waaw, maa yow war na am na li ñu war a régler.
Yow coow jibul. Yow maa ngi ñëwaat ci yow. Rakk ji, est-ce que xam nga ni sa waa koñ dañ la sas? Est-ce que xam nga loolu?
Bu baax. Waaw.
Xam nga nii dèjà xam nga nit dañ ne mën nga jënd lu ne ba mu des nit, nit kenn du ko jënd. Dèjà ñi fi teew ni dèjà da lay leer ni maanaam sensation moom moo tax ñu ñëw fi, parce que ay say morom góor ñu ngi taxaw, say morom xale yu jigéen ñu ngi toog, mais dama gis ay maire aussi yoo xam ne dañu ñëw teewe si, te loolu yombul.
Non, man moom mooy loolu, man ñëpp ma bëgg. Parce que
Yàlla na la jig.
Amin waay. Man moom mooy loolu, parce que nit moom boo nekkee si koñ wan leen yar ak teggil, boo xewlee ñëppay teew. Waaw, man moom maire yëpp boo ñëwee da ngay jàpp ne ñii soo ñëwee sama yaay sax, mooy loolu.
Maire yëpp sa yaay la.
Maire yëpp samay yaay lañ, mooy loolu. Maire yëpp mooy.
Di waajal.
Waa, di waajal.
Rakk ji, waa supporters yi may leen ñu tuuti. Gars yi dafa mel ni dañoo yàkkamte, ñii dafa mel ni dañoo yàkkamte supporter quoi. Gars yi dafa mel ni yéen dafa mel ni da ngeen yàkkamtee feesal stade quoi.
Waaw.
Dañuy yàkkamtee dem stade ba feesal ci kaw.
Instant moom mooy loolu. Dañoo yàgg.
Tey bu combat taxawoon ñu dem stade, gars yi feesal ca kaw, gars yi yëngal ci kaw, yow looy def ci suuf?
Lu may def si suuf?
Bu gars yi yëngalee ci kaw.
Loolu jarul laajte.
Man damay laaj, bu gars yi yëngalee ci kaw, yow lan ngay def ci suuf?
Lu may def si suuf? Lu dul yëngal si suuf.
Gars yi yëngal ci kaw.
Kaw yow lu la war?
Nga matal ko ci suuf.
Ma matal ko si suuf.
Ah, noonu la fay demee.
Noonu lay demee sax.
Booy ni ngay waxee, est-ce que noonu ngay jëfe?
Man sama combat ba ñu ma si dara. Lu mu laaj dama koy def.
Non, est-ce que ni ngay waxee noonu ngay jëfe?
Barki Serigne Bamba, sama combat lu mu laaj dama koy def.
Rakk ji, question bu ma lay posé ni yow bokkoo ci ah. Lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Lamb ji.
Kaw ba suuf, kan moo fi dàq bëri?
Kaw ba suuf. Non, non, man bokkuma. Boo si génnee Balla Gaye.
Boo ci génnee amu ci, kan moo fi dàq bëri?
Balla Gaye nga teg si Modou Lo.
Jox ma kenn gum, jox ma kenn, kan moo dàq bëri?
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2. Limal ma juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, Balla Gaye 2 ak kan?
Balla Gaye 2, Modou Lo, nga
Kaw ba suuf nag laa la wax de, mbër bu bëree deux combats ak mbër bu bëree 30 combats, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Jox nga ma Modou Lo, jox nga ma Balla Gaye ak
Waaw, nga jël si Sa Thiès.
Sa Thiès, Salif Sakho, ñëwal.
Ama Baldé.
Ama Baldé, Pikine, Falaye Baldé, mu des benn.
Boy Niang.
Boy Niang, ñi ñoo dàq bëri ci làmb ji. Rakk ji, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Non, bëree par des fois di nga indi gàllaaj sax, mais gàllaaj yi presque mooy loolu ko.
Ban moo ci ëpp solo? Ban moo ci ëpp solo? Sama question dafa leer de, dama ne bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Entraînement. Waaw.
Am doole.
Am doole mooy lépp.
Entraînement moo ëpp solo.
Moo ëpp solo.
Kon yow boo gisee mbër bu ñemee entraînement da nga koy naw.
Bu baax. Man ku ma gën a naw si entraînement mooy sama turndoor Modou Lo.
Waaw, parce que turandoo moom fu mu àgg ci làmb entraînement bokk na ci. Fit bi bokk na ci, mais entraînement bokk na ci.
Parce que dama koy gis muy def science, man loolu sax dama koy télécharger sama téléphone di ko dóor science yu muy dóor noonu. Man moom laa gën a kii si entraînement quoi, waaw.
Kon daal bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo? Nga ne ma entraînement ah. Waaw, léegi disons yow nga war a bëre ji un jour, sa jour combat ñu woo la téléphone, sa jour combat ñu woo la téléphone ne la alors Modou Lo 13 dafa am règlement bu bees bu wàcc ah, ñu ne la yow sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, ñeent yi, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi wala doo bëre, ban ngay bàyyi?
Ban laay bàyyi?
Bëre bi, fit wi, entraînement bi, gàllaaj gi, xam nga ñeent la, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi wala doo bëre.
Waay bëre ban laay bàyyi? Benn laay bàyyi.
Waaw, bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi, ban nga ci bàyyi? Sama waay, bu leen tontu waay, bu leen tontu, bu leen tontu.
Bàyyil ma bàyyi gàllaaj bi rek, mooy lool.
Gis nga déjà kee moo tontu déjà, kee moo la ne bàyyil gàllaaj bi ah, mais gàllaaj ngay bàyyi.
Bàyyil ma bàyyi gàllaaj bi.
Nga yóbbu bëre bi, fit bi, entraînement bi.
Waaw kese, mooy lool.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Lu tax manuma bàyyi bëre bi?
Waaw, da nga ne gàllaaj ngay bàyyi, léegi lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Bëre bi manuma ko bàyyi. Lu tax? Lu tax?
Lu tax? Laajuma la booy, yow mënoo noppi. Waaye ñëwaguma ci yow, may ma tuuti rek. Xoolal kee naan mooy sa arme, booy noppil. Lan moo tax mënoo bàyyi bëre bi?
Waaw, mooy arme.
Mooy sa arme. Bëre bi mooy sa arme, moo tax mënoo ko bàyyi. Lan moo tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Entraînement bi, entraînement dafa bokk ci nit. Waaw.
Ce qui veut dire boo entraîné wul bul bëre ji.
Boo entraîné wul bul bëree ji.
Moo tax mënoo bàyyi entraînement